Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Ñu ngi siyaare ñëpp, alhamdulillah. Di jaajëfal Sëriñ Maodo Faye ci information yim ñuy andil ak teqantal yim ñuy teqantal xibaar yi, muy am solo yoo xam ne ñu ngi ci xamee bu baax a baax a baax. Xam naa daal diggante Israël ak Palestine, maanaam ndax Benyamin Netanyahu seen tuutoon ak daanu mu attaqué benn guerre, benn xeex boo xam ne diggante moom ak Palestine pour bañ a daanu, ndax am na ci yoo xam ne nii xeex bi noonu xeex ak Palestine ndax politique dugg ci pour maanaam Israël dootu ko tal ba yenn élection yi mën nañ koo rapporté. Foofu daal jaaxaloon na ma daal, bëggoon naa daal ku ma ci gën a defal ak leeral ci diggante Israël ak Palestine ci politique bi, ndax Benyamin Netanyahu jël bi mu jël daanu bi mu daanu ndax xalaatu ko woon, moo tax mu songoon benn xeex ci diggante Israël ak Palestine pour ñu rapporter élection yi. Da ngay gis ne ñaari pàcc yi nga xam ne nii ñoom la Palestine moom, ndax diggante bande de Gaza ak Cisjordanie, maanaam mën nga ne territoire yi taqaloo wuñ, Israël daa ne ci diggante bi. Foofu pour Palestine am fa réewu boppam nga xam ne day nekk état bu taqaloo, suuf su taqaloo, comme Sénégal gi diggante Gambie, diggante Sénégal Gambie nekk na ci biiram, waaye suuf si taqaloo na, mën nga koo topp ba Casamance. Waaye bu dee Palestine suuf si taqaloowut, benn pàcc daa nekk fee, benn pàcc ne fee, benn pàcc ba ne fee di bande de Gaza nga xam ne moo frontière ak Égypte, mooy Rafa. Am na fu ñuy wax Maabar Rafa. Foofu fekkoon ne réew mi ñuy wax Égypte gënoon naa jàppale Hamas, te Hamas foofu dafa gën a am doole. Fii ñuy wax Cisjordanie, Difatul Garbiya, maanaam fekkoon ne Jordanie moom it dafa jàppale Cisjordanie, maanaam mooy fii Mahmoud Abbas nekk, ndax daa mel ni ñaari pàcc yooyu ku Fatah ak Hamas dañ koo séddoo. Ismaïl Haniya moom bande Gaza, Mahmoud Abbas moom Difatul Garbiya. Tey damaa gis ñaari réew yi nga xam ne ñoom la ñaari pàcc Palestine yi frontière, ñoom ku ci nekk da ngaa jubóog Israël ba wecce yow bañ am ku ne am ay ambassade. Ndax foofu Israël gaaw fa def politique boo xam ne nii xam na ne ñaari pàcc yi bu fekkee jubóowut ak Israël, jubóowut ak Palestine, Égypte ak Jordanie, ndax duñ leen dooleel, moo tax mu gaaw jubóog ñoom, signé ñoom ay accord.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw Moussa Ka, maanaam xam nga Benyamin Netanyahu dafa am problème yu doy waar yoo xam ni moom kottu problème politique la ak digganteem ak Israël ci boppam, population ba. Ndax même bi mu daanoo barki démb rek gis nga askan wu ay junni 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 doomu aadama dañoo génn di manifester. Waaye dafa am problème justice, te yaakaar naa ni gars yi daañu ko toppaat, ndax dafa am lu ñu koy tuumal ci wàllu corruption lu bëree bëree bëri. Justice bi convoqué nañ ko lu mat 3 fois mu rëcc. Xëy na ndomb ak tànk gi mu takkoon la, te Israël premier ministre bi daanaka mooy président de la république. Ka fa nekk président dañ ko def ndomb ak tànk rek ngir ormaale ko, waaye amuñu président, premier ministre bi moo yore lépp. Système boobu moom système anglais yi ñoo yem, maanaam Grande-Bretagne. Léegi nag reporter élection yi ak bañ ko reporter, xeex bi ci boppam dafa tax mu gën a daanu, parce que li ko daaneel barki démb du ay élection, ak coalition la. Assemblée nationale bu seen Knesset boobu la ñu ëppale rek ñooy dem. Am na sax coalition boo xam ne ay arab la ñoo xam ne dañoo jàppale Neftali moomul Neftali ngir sawaay daanu. Léegi nag comme ñu ngi koy topp xaalis, di ko topp ay milliards, ndax li mu yor ci xaalis dafa bari. 12 at, 12 ans la def ci pouvoir bi. Loolu daf ci amoon problème déjà ak gouvernement ba ak askan waag yu demee noonu. Léegi nag lii mu doon jéem a provoqué nii daanaka jaru ko woon, mais bëgg ko woon pour ñu dàq élection yi, parce que xamoon na ni tôt ou tard day daanu. Même bu daanuwul woon, Normalement un an et demi la waroon a def, 18 mois la waroon def après joxe pouvoir bi, mais daf doon bëgg a xoolaat neneen lu ñuy def pour coalition bi gën a dëgër. Su ko defee léegi 18 mois yi bu jeexee mu toogaat. Gars yi nag teel a nand loolu, mu daal di déclencher guerre bi, parce que Hamas nag cette fois-ci ci fële ca Baytul Maqdis ñoom ñoo njëkk a attaqué, ndax dañoo menacé woon Israël ne leen bu fekkente ne bàyyiwu leen li ngeen def ci Jérusalem Est, ñun daañu dal ci seen kaw. Bañ fay manifester, ay jigéen ñëw fa ñu dóor leen, Hamas sànni leen ay roquettes. Foofu la affaire bi tàmbalee. Mais Benjamin Netanyahu xamoon na ne tôt ou tard day daanu ci at mii wala miinu jëm, mais da ko bëggoon a retardé. Gars yi tamit yeewu ci suuf def coalition, coalition moo ko fa jëlee. Israël moom assemblée nationale bi ku comme majorité, comme ñëpp ku am majorité rek daanaka yow yaay dogal. Léegi nag pour ñuy am majorité, il fallait que centriste yi ak gauchiste yi ak ñi nga xam ne itam ñoo di coalition arabe bi jàppale leen. Arabe yi nag ñoom daanaka sax seen doole ndeysaan bariwu fa lool, waaye kon jàppale da nga am tuuti tuuti élément, da nga am ay éléments yoo xam ne dana leen jàppale. Mais dafa am centriste, am gauchiste foofu le, am ay nationaliste yoo xam ne ultra nationaliste tamit amaale na foofu ci Israël. Ñoo ñëpp nag tey jii ñu ci ëpp dañoo dajaloo ne léegi nag nañu waaj abal rek, parce que nag doyloo nañ ci sëkk, ndax corruption yeeg 12 ans de pouvoir, xeex yi mu doon provoqué et cetera. Dem nañ ba israéliens yi kenn bëggatu ko, waaye mu ngoy ci pouvoir bi rek. Sëñ Moussa, salaamaaleykum ñaari yoon. Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Waaw, xam nga bande de Gaza daanaka sax masoon naa ko feex bu yàgg yàgg, daanaka ci Égypte la bokkoon. Loolu nga wax noonu moo waroon a mën a nekk, Égypte jàppale leen ci loolu, waaye dafa signé ak Israël ay accord de non agression. Jordanie googu signé na ko Israël ba tey, maanaam du ñu xeex ci seen diggante daal. Wax nga dëgg, suuf si dafa tàqali ko foofu, ndax Jordanie si Jordanie ak bande de Gaza dafa wër, waaye kolewul comme ni nga ko waxee léegi nii. Mais Israël ay réew arab rek ko wër, ay réew arab rek ko wër di Liban, Syrie, Jordanie, Égypte. Moom daanaka moo tax seen xeex bu ñu doon xeex ci 1967 demee woon noonu, moo tax ñu waroon ko ndombo. Bu fekkonte ne nag lii nga wax am na ñu jàppalante ci seen biir noonu, kon bu keroogee moom Hamas ak yooyu bu ci duggee ak waa Fatah yi dafay jeex, ndax fi Yasser Arafat nekk ak fi Hamas nekk am na diggante. Donte Hamas sax léegi daanaka da nga naan pouvoir militaire bi ñoom ñoo ko yore, waaye nag Égypte moom mooy ndey mbill gi, waaye mëneesu la du gaaw, ndax du jàppante Israël te négocier rek la man ci diggante bi moo tax. Te xam nga Jordanie ak Cisjordanie amuñu doole, ay palestiniens ñoo fa nekk, waaye daanaka xam nga ne amuñu doole. Loolu moo tax mais bi sax dafa dagg. Xam naa danaa ñëw mottali audio bii, ndax Égypte moom du mën a def loolu le, waaye pàcc pàcc yooyu nga wax dëgg la, noonu la tëddee. Problème bi kay li ko doon régler mooy Hamas ak waa Fatah bu Yasser Arafat juboo, su ko defee yëf yi gën a yaatu. Waaye nag malheureusement moo tax seen élection yi ñoom itam gis nga dañ koy dàq rek.
Waaw, foofu yi dangay gis ne ndax ñàkk dooleel gi nga xam ne Égypte ak Jordanie nga xam ne ñoo frontière ak ñaari pàcc yooyu nangu leen a jàppale, ndax Iran moom profité wu ci jàppale Hamas Iran, ndax Iran daa mel ni jàppale gi muy jàppale Hezbollah ak Syrie noonu lay jàppale Hamas pour mu xeex Israël. Ndax Iran gis naa ne xeexab yóbbante, maanaam xeex boo xam ne nii par procuration la koy defee, Iran noonu lay xeexee. Ndax boo xoolee fële ca Xusiyin yi ñu nekk ca Yaman, noonu lay def ak Arabie Saoudite. Boo xoolee it lu muy xeex Hamas noonu la koy def ak Israël, ba tey Hezbollah it noonu la koy def ak Israël. Foofu ndax li nga xam ne ni moom la Égypte waroon def ak Jordanie, ndax Iran moom Iran dafa mujj jël loola moom profité di ko def jàppale Hamas. Ndax li tax Hamas mën a am doole mooy Fatah ci boppam la amut, Fatah amut ku ko jàppale, ndax Fatah Jordanie moo ko waroon a jàppale, waaye jàppale wu ko, ndax Hamas ak Iran dañoo juboo daal. Te Mahmoud Abbas daa mel ni arab yi la gën a àndat. Yaakaar naa foofu daal moo gën a nekk seen problème ba élection pour ñu am ko day xaw a jafe.
Waaw Moussa, li nga wax de dëgg la, taxaw seetlu bu am solo nga def ci sa audio bi. Waaw noonu la, mais nag Iran moom daanaka 79 ba léegi loolu jóguñu ci de, ci jamonoy Khomeini ba léegi, ndax ñoom seen xeex bu njëkk moo doon Baytul Maqdis jóge ci loxo yahud yi.
Gis nga sax ajjuma jëlee ñu génnoon ci koor gi, daanaka ajjuma ju mujj ci koor gi dañ koy feete, tudde ko bis boo xam ne bi Baytul Maqdis lañ ko duppee, Yomal Quds lañ koy wax, te loolu Khomeini moo ko defoon. Loolu lépp nag bokk na ci li tax République islamique révolutionnaire bu Iran di jàppale ñooñu ngay wax, lu mel ne ñi nga xamee ne ñoo nekk ca Liban di Hezbollah, nga xam ne Hassan Nasrallah moo leen jiite. Loolu dëgg la, ndax lu fa nekk ci wàllu ngànnaay ñoo leen jàppale. Gis nga Syrie, xeex bi lu muy metti metti, ay mercenaires la ñu yóbbu woon jamono yi nga xamee ne ñi ngi bëgg a dal ci Bashar al Assad. Bashar al Assad, gannaaw Yàlla, ñaari réew yi ñoo tax mu des fa, muy Russie ak Iran. Ndax Iran ñàkk nañ fa deret, tuur nañ fa deret, ndax ñu bari ci ñoom faatu nañ, waaye ñoom jaral na leen ko. Ak Russie mi leen doon jàppale moo tax coalition Daesh ak itam ñi doon xeex foofu islamiste yi mënuñu ci moom dara ak population boobule. Li nga wax itam ba tey mënees na ko nangu, ndax xam nga Fatah bu nga xam ne ñoom daanaka ñoom arab yi ko effectivement noonu nga koy waxee, moo tax it seen doole dafa xaw a doy waar lool. Hamas nag ñoom bu ñoom Cheikh Yacine nag ñoom Ismaël Haniyeh, Cheikh Yacine gaañ na bu yàgg, Ismaël Haniyeh moom fan yi mi ngi woon boori Qatar. Ñoom dëgg-dëgg Iran lañ gën a àndal, ndax Iran lépp loo xam ne lii day xeex Israël, ñoom ku leen cey woo ci nga leen di fekk, ndax loolu moom mooy seen xëdëf. Ndax gis nga Ahmadinejad mi nga xam ne moo fa nekkoon président ci at yi nu génn, gannaaw seen président bi di ñëw fële ca Iran, la mu waxoon dafa ne woon carte géographique nañu génnee Israël, raye ko mu génn foofu mu jeex. Te Ahmadinejad bokk na ci ñi nga xam ne ba arme nucléaire bii ñuy wut ñoom seen bombe nucléaire boobu ñu ne Iran koy mooñ, bokk na ci ñi ci def ay jéego yu takkoo takkoo takko. Moo tax Israël di gën di continuer di bañ Iran, ba sax léeg-léeg nga gis leen ñuy bombardé boori Golan ak yu demee noonu fële ci boori Syrie. Donc effectivement li nga wax ni remarque bu ama ama am solo la. Bon, muy dem naa léegi bu dee Yémen, Hasan yoon yi ngay wax noonu foofule, bu dee Yémen tamit noonu la, parce que Yémen boo gisee Arabie Saoudite di attaqué Yémen ànd ak coalition arabe bi, te Israël sax dugal na ci loxoom sur le plan armement ak arme France, ndax arme yi ngeen di gis Yémen yëpp yu ci bëree bëri diggante Israël ak France ci la jógee. Iran bi mu yëgee loolu te am ñu ay bokki boppam ay chiites yu nekk foofule, dañoo jóg taxaw ca diggante ba di jàppale ñi nga xam ne ñoo fipp foofu ñoo nekk ca Yémen. Donc loolu la nga cay jànge mooy kon Iran moom fépp fu mu xam ne fii sunnite yi ña ngi fay gën a bari doole wala ñuy néewal islam, ñoom dañ koy xeex. Effectivement li nga wax dëgg la, remarque maa ci doon yokk lii, waaye li nga wax kenn mënu ci teggi lenn, maanaam taxaw seetlu la boo xam ne bii bu ama ama am solo la. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Maodo Faye, macha allah ci leeral yi am na solo. Kon foofu daal li ñu fiy gisee mooy réew mi ñuy wax Iran dafa wër ndomb Arabie Saoudite, da ko wër ndomb, ndax boo xoolee fii ñuy wax Palestine, Hamas moo fa nekk te moo fa ëpp doole. Boo jëlee Liban, Hezbollah moo fa nekk, moo fa ëpp doole. Boo jëlee Syrie, Bachar al Assad moom la àndat. Léegi wujj wi amoon nga xam ne nii mooy wujj wi ko jaaxaloon mooy Saddam Hussein. Amérique foofu dafa daanu, dafa juum. Amérique wurtoon a rey Saddam Hussein, ndax bim reyee Saddam Hussein, Irak 60% ay chia lañ. Léegi Irak mën nga ne léegi Iran la àndal léegi. Te ba fa Saddam Hussein di nekk, Iran amutoon doole biir Irak, waaye jamono bii daanaka mën nga ne Irak sax Iran moo koy contrôler la ci ëpp, ndax chia yi daanaka ñoo fa ëpp doole te daanaka ñoo fay falu. Ña fa nekk doole ja bëriwuñ yenn bëri ya, ndax boo xoolee Kurdistan yi ñoo nekk ci nooru Irak bi, te ñooñu daanaka dañoo am seen autonomie bopp. Ña fa nekkaat, ña fa desaa mooy sunnite yi, mooy fi Saddam Hussein bokkoon. Ñooñu daanaka bëriwuñ yenn bëri ya. Kon fi Amérique juume mooy Saddam Hussein mim rey, moo tax Iran gën a amaat doole ci biir Irak. Boo waraatee jëmaat ca Yaman ci Hussein yi, moom it noonu la fa Iran amee doole. Kon Iran moom dafa wër ndomba Arabie Saoudite, dafa wër ndomba, ndax fi mu dëkke ci golfe bi mën nga ne dafa frontière ak Bahreïn, frontière ak Émirats arabes unis. Kon moom bu dëkkee noonu ba noppi wëraat ndomba Arabie Saoudite foofu, maanaam am njàngat mu am solo la boo xam ne nii war na koo jàngat.